Sëñ bi nee na mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ne kon ñi sant Yàlla rek comme nañ ko daan sante, ndax teewoon nañ fi naga ni daaw, Yàlla def it ñi fekkee ko comme nañ ko fekkee woon daaw, Yàlla dogal ñi teewee ko fi ren. Ndax am na kat ñu fi nekkoon daaw te neexoon nañ fi, waaye Yàlla dogal ñun ñi fekkee ko ba léegi, Yàlla nañ ko di gën a fekkee. Ña nga xamante ni ñoo ko fekkee woon te ren fekkee wuñ ko, defuñ Yàlla lu tax Yàlla jële leen fi. Ñu ne di itam kat defaluñ Yàlla loo xam ne moo tax Yàlla bàyyi ñi fi. Mu ne kon ñi ngay sant Yàlla ci bàyyi gi ñu fi bàyyi ba ñu fekkee ren, te Yàlla na ñu fi bàyyi ñi gën fee fekkee ci doole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nee na mu ngi cee teg rek di leen gërëm te di leen sant, waaye itam di gërëm waa dëkk bi, di gërëm itam gan ñi nga xam ne ñëw nañ fii fekk li ñi li nga xamante ne mooy siyaare Alaaji Samba Ndaw. Mu ne te loolu yëpp ñu ngi ko defee ci barke Alaaji Samba Ndaw ak ci barke Alaaji Omar Ndaw, ci barke Omar Ndaw mi nga xamante ni moo ko nàmpal samp ko fii ci Ndoukoumane. Mu ne ñun itam mu nàndal ñi ci li nga xam ne moom la ko Omar Ndaw jox. Waaye itam di gërëm sëñ Moxtaar mi jógee Daaru Salaam ñëw ba fii, ndax kat mënoon na ko ñàkk a def, waaye itam lii mu def defalu ko boppam, ñun ñii la ko defal di kër Alaaji Samba Ndaw. Kon mu ne ñu ngi koy gërëm di ko sant, di ñaan itam Yàlla dëgëral taxawaayam, Yàlla may ko fan a wér te may ñu ko ñun ñëpp, ñu yàgg ko fekke mu ànd ak doomam ji di Xalifa Muntaxa di doon jàng léegi yawaaqi ci barke Alaaji Samba Ndaw. Mu ne itam mu ngi gërëm waa Hinumaan yi,
Sope Farokh TV.
ndax kat ñoom biñ ñëwee yéex nañu ñëwaay, biñ ñëwee def nañ seen xàq ci li nga xam ne moo tax ñu ñëw fi. Comme na ko sëñ bi daan waxee rek, mu ngi leen di jaajëfal te di jaajëfal seen sëriñ Alaaji Modou Aadam mi nga xam ne ci ndigalam ngeen ñëwee, di muqaddam ci kër Alaaji Omar Ndaw. Mu ne kon jërë ngeen jëf, mu ngi leen di sant. Mu ne da sëñ bi dee duñ def lu dul rek di leen ñaanal rek, ànd ak di leen baxee Yàlla rek, Yàlla fay leen. Mu ne ñi di ko teewee nagan déwén te déwén gënal ñi ren, at mu jot Yàlla na yokk ci barke Alaaji Samba Ndaw, ci barke Alaaji Omar Ndaw, ci barke Cheikh Ahmad Tidiane, ci doole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nee na ñi jàng Fatiha ak ñetti peri salaatul Fati, def ci Falaq ak Naas, ñetta jee ko benn peru salaatul Fati, ñaan Yàlla facaaju yépp, facaayu julli ci doole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم يا فتاح يا وهاب افتح لي أبواب الخيرات والأرزاق والنعم والرحمة والعافية والسلامة والهدى والتقى وادخلني عليها في الدنيا والآخرة وهب لي حقيقة صلاة الفاتح لما أغلق وسرها ونورها وبركاتها وثمراتها وإخلاصها فاقبل عبادتي فيها وأختم لي خاتمة الحسنى آمين يا رب العالمين بجاه نبيك الكريم محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين وببركة شيخنا وسيدنا ووسيلتنا أحمد التجاني الشريف رضي الله عنه أجمعين بحرمة اللهم إني أسألك بك ولا شيء أحسن منك إليك يا الله، وأسألك يا الله يا الله يا الله بالفاتحة وسر الفاتحة وبآية الفاتحة وبكلمات الفاتحة وبحروف الفاتحة وسر حروفها وبامتزاج بهلها ببهل وبأحد أهدادها وبمئات أهدادها وبسبب إنسالها وبسر من أنزل بها وبسر من نزلت عليه سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك أن تسخر لي قدامها ولوحانيتها يجلب لي وأهل الدار المنافع والأرزاق ويدفع عني وعن أهل الدار وأولادي وأموالي الضرار والأضرار بالسر. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الذي هو صناديس الرحمانية ومفتاح أفعال الهدية الإلهية وشمس وسهادة حقائق الأسرار الفردانية وكوكب لوامه أنوار الربانية وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.